Ñi koy liggéeyal tànguñu, mais bu dee Makan ñi koy liggéeyal tànguñu, kii liggéeyal Makan moo la génne. Kii liggéeyal Makan moo la génne, te nee nga ñiy liggéeyal Makan tànguñu. Kii liggéey Makan moo la fekk ci groupe WhatsApp, nga nekk benn waay bu neex làmmañ, nekk supporteru Balla Gaye, bëggu ko lool. Ma ne la faaw ma lay jël, ngay ñëw ci site internet yi di wax. Boo dee wax, bu yàggee télévision yi dinañ la invité. Yàlla xam na ko, nii laa la ko waxee. Nga ne ma non, non, man moom bàyyi ma, ma nekk amateur rek. Ma ne la non, dinaa la jël, di la forcer, di la forcer ba jël la arène bi. Gars yi, may leen ma ay fleur waay ak ay cadeau. May leen ma ay fleur ak ay cadeau. Ma lay forcer ba jël la arène bi. Arène bi laa la njëkk a jël fin 2018, parce que ci diggante 2018 2019 laa la jël. Ñu def émission bu dal, du ma ko fàtte mukk. Yaa ngi ko defee woon ci kii, waa jooju nekkoon ci Arena Tour bi, Aline Diop numéro 2, xam na ko kii. Oh yo, sama tur baa ngi ci moom ci Arena Tour bi. Waa jooju ñu def ko foofu sa benn appartement, ma jël la fa ci arène bi. Son bi sax daa xawoon a naqare. Continuer nag di la commencé di jël ci Baye Parfum bi. Bi ma lay jël ci Baye Parfum bi, di la fi jël, di la fi jël, di la fi jël ba ci yàgg, ma commencé fii, nu mu tuddati, ma commencé seen làmb. Yow danga ma doon woo wel-wel guddeeg bëccëg, suba ngoon: "Allo Modou Anta, ñëwal, ñëwal, ñëwal." Ma ne la noonu, teeyal. Boo defee lundi ak mardi da ngay aj. Vendredi, làmb ji dimanche la, vendredi bul wax, samedi waxal. Samedi boo waxee jeex na, ñépp a koy seetaan. Làmb ji bu jeexee dimanche, lundi bul wax. Wallaay lancé, billaay wallaay, ak sama bakkanu doom, ma ne la lundi bul wax, baal ba mardi, ba gaa yëpp di la laajte, gaa yëpp def réaction, ñu naan ana Fadam, ana Fadam, nga doog a ñëw. Te boo waxatee ba pare, comme sa làmmiñ dafa neex, del joxe ay leçon de vie, ngay wax ci àdduna, wax ci borom kër, wax ci doom baay, wax ci nangam. Boo paree ma la koy daggal di la ko dugalal TikTok. Jibi, Jibi laa doon àndal, xam nga Jibi, xam nga Lamine Mbaw, ñoo doon ànd. Yow jëlale naa interview, mais émission bu pare woon, bala maa dawal sama moto bay yéeg si benn tali rek, danga may woon amay leçon de vie fu mu toll, leçon de morale fu mu toll, dugal ko, dugal ko, gaawantu estati ko. Waa ji moo la génne. Père Bekaay nag moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la moom. Père Bekaay moom, macha Allah, moom day boole lépp lay def, macha Allah, nit ku baax la. Mais yow boo demoon bay fay, yow man nga war a na fay. Man Gaston Production, buñ la santoon liggéey, Modou Anta nekk ci Gaston Production, danga naan lu ngeen ma jox baax na, parce que ki fi nekk kat moo ma génne ginnaaw Yàlla. Dégg naa sax benn paa bu gàtt bi naan moo la génne, waxul dëgg. Paa bu gàtt bi naan moo la njëkk a jël, maa ko barke Sëñ Mbàkke, waxul dëgg. Monde de la lutte bi yëpp xam nañ ko. Arène bi laa commencé yow ba seen làmb, ba seen làmb laa la wax. Kon duñ la fay. Bu ngeen bëggee wax, bu ngeen bëggul bàyyi. Ci Gaston Production ci ngeen njëkkoon di def ay plateau spécial, fi ngeen ko doon defee. Bu ngeen paree ñu jox leen paasu taxi ngeen ñibbi. Léegi dem ngeen ba exagéré nag, nee ngeen paasu taxi bi doyatul, léegi dañ leen di defal contrat. Defarul leen contrat. Contrat moral sax mënuñu ko ci yéen. Contrat moral, contrat moral sax mënuñu ko ci yéen. Ba ngeen naan fay. Contrat moral sax mënuñu ko ci yéen. An ay da ngeen may fay ak nangam. Contrat moral sax mënuñu ko ci yéen. Kenn du leen fi fay ñaari salaamaaleykum. Gaston Production ñi fi nekk buñ tàngut ñoo la génne. Yow Omar Wade, Gaston Production ñi fi nekk buñ tàngut ñoo la génne. Beneen bi ci topp, man bi may ñëw Gaston Production, 93 000 abonnés laa fekk. Instant yóbbu naa ko 398 000 abonnés, presque 400 000 abonnés ci même pas 3 ans. 2022 laa fi ñëw, 23, 24, 25, 26, 4 ans ma yóbbu ko foofu. Kon man bu ma liggéeyee, bu ma manee Makan xam na, bu ma mënul Makan xam na. Te li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat: bu ngeen bàyyee, bu nee waxe, bu ñu tuddee làmbi Gaston Production, am ngeen liberté d'expression. Bu leen neexee ngeen wax ci ne waaw, combat bu neex la, ñu ngi koy xaar, Ada Fass, Eumeu Sène, nangam nangam. Waaye ñu ne làmb Gaston Production, ñu ne dañ leen di fay, kenn fayu leen. Plateau boobu Bécaye leen fa teg. Bu leen laajee ci Ada Fass, Eumeu Sène, bu ngeen ci waxut, Babacar dina ci wax, Baye Balla dina ci wax, Kiné Baba dina ci wax. Ba xam yéen bu ngeen waxut, bu ñu yeggee stade ba dina fees wala làmb ju du am wala lan. Ñaari salaamaaleykum, bàyyi leen seen gémmiñ bi ngeen di ubbi naan bu ñu fayut nangam. Kenn du leen fay. Dem leen ca promoteur ya leen mën a fay, ñu fay leen. Ñun mën nañ leen a neexal.
Bu ngeen ñëwee, paasu taxi mën nañ leen ko jox. Comme Gaston Production, bu ñu defee signature ba pare, Makan day xool lu fa nekk. Bu tayee mu jox ñu 80 000 ne paas leen, bu subaa mu jox ñu 75 000 ne paas leen, bu kiyee mu jox ñu 40 000 ne paas leen, bu kiyee mu jox ñu 100 000 ne leen paas leen, ñu séddoo. Ñu xool waa Gaston Production, ñoom ñu jël liñ ci am seen paas, li ci des ñu séddale ko presse bi, presse bi jël si seen taxi ñibbi. Loolu la ñu man. Moo tax presse bi yëpp dañuy sotle. Suñu làmb yu ñu am yu nekk dañ koy song, te li ñu am ñi ngi koy bokk kas ñoom as néew. Bëgg a nekk fi naan dañuy fay. Ana coach Yalmin?
Boy Niang, limal ñëpp: Boy Niang, Balla Gaye, Tapha Tine, Gris Bordeaux, wàcc ba ci suuf. Ñenn ñi sport da leen a raw, parce que mbir mi doonu tut juste sama yaram nice na, am naa abdo, am naa kiwi si ngande. Déedéet, am mobilité la, am flexibilité bi nga soxla pour bëri, am mindset bu stable. Tey jëlal Boy Niang nga boole kook Franc, nga ne ko tàkkusaan bi da ngeen di bëre, yéen waa Pikine mën ngeen a pare, ndax moom psychologiquement pare na. Xam nga fu muy commencé waatee? Défaite contre Lac de Guiers, contre Tapha Tine. Balla Gaye bi sax da koy xeeb, parce que xam na ne Balla Gaye bi mu daan mën na koo daan, xam na ko. Contre Modou Lo, la xew ci tàkkusaanu Modou Lo ba, mais ça dérange Boy Niang ba tey, ça le dérange et c'est ça la réalité. Maintenant fu muy duggaat? Parcelle lay duggaat. Maintenant psychologiquement, man li ma koy conseillé mooy avant muy jël combat bi, nañ ko encadrer psychologiquement, xam ne combat bi c'est pas un combat à perdre. Li may wax dafa leer. Billahi wallahi wataalaahi, il faut ngeen arriver di accepter certaines critiques. Buñ leen koy def, jël leen ko, ngeen dëxañoo ko, yóbbaale ko ci seen entraînement, parce que tey Boy Niang ak lu mu mën a def ci kaw suuf, victoire moo ko war. Ak ku mu mën bëreel, Reug Reug ak ñëpp, victoire moo ko war, tout simplement, y a rien d'autre. Léegi nag yi ngeen yor nii di ko wax, denc leen ko, bàyyi leen ba Boy Niang bëree ba daan, ngeen génn takk rajo yi bu leen neexee. Mais moment bi arrangé wu ko, parce que am yaa ngi défendre, am nga droit défendre waa Pikine, Pikine waa nga, on est fier de te voir défendre sa nation. Ñun ñëpp on est content. Moom kii moo doon tamit buy défendre Gaston, je suis très content, je suis fier, ma xam ne kii dafa digne ci li muy def, d'accord. Mais dañ ne la technique de communication fu ne ak foo koy kaasee. Fi mu toll nii mënoo leen a kaas te amagoo leen victoire. Mu doon nag bu ko neexee kaas, ñoom ñu ngay continuer di tëgg, tout simplement. Wasalaam.
Mais maa ngi déglu de Modou Anta. Gars yi tamit dañoo war a xam leen de Weuz Diambar, gars yi attaqué wuñ ko de, dañ ko fàttali démbam rek. Dañoo am ay combat, wax ay défaite ah.
Coach, non, xaaral, non, coach laa bëgg a poser benn question. Coach laa bëgg a poser benn question, coach.
Mu bëreeg Reug Reug wala mu bëreeg Franc, yow loolu coow loolu noo ko déggee, comme pour mu bëreeg Franc wala mu bëreeg Reug Reug?
Yàq rythme bi.
Reug Reug moom moo war a aj ay godaasam. Boo bëggee dégg-dëgg, dama lay wax léegi, man dëgg laa lay wax. Reug Reug mooy sama waay, mais Reug Reug moo war a aj ay godaasam, focus ci MMA ba MMA bi jàll, mu leer na amatul contrat, mu ñëw bëri si. Boy Niang bu amee fulla, am fayda, day dem toog ak Makan ne ko: "Hey, bëreetuma ak Reug Reug." C'est ça la réalité. Soo mënee nga tëgg combat bi, boo ko mënut su waa ji ñu jëli fële combat, delloo la sa avance, jeex na. C'est que am na yoo xam ne bu ngeen ci tollee, il faut que vous soyez ferme. Ferme ngeen war a def. Gis nañu ay vidéo yu ndaw yu fuité, Boy Niang xëcc Laxat Njaay xëcc, waru ko woon sax fekk, parce que bu leen fàtte ne mbër bi mooy or bi, mbër bi mooy or bi. Léegi Boy Niang moom moo war a être ferme, ne Makan carrément tëgg ma ak keneen, Reug Reug bëreetuma ak moom, parce que Reug Reug parewul. Jàmbaar, dama leen koy wax.
Makan dafa yàgg.
Wa dama lay expliquer waat ne la Reug Reug moo parewul, c'est ça la réalité. Dugg na même bu dugalee guérison, man Reug Reug laay jàppale. Dañu waxante dëgg te Yàlla tax, ñëpp xam nañ loolu. Mais dama lay wax ne la dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Reug Reug parewul, parce que mënul jël combat MMA.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg garab yokk kattan bi nga xam ne Maca la tudd te muy jóge Chine, nga xam ne médecine traditionnelle la, nga xam ne chinois yi ñoo koy defar. Nee naa la bépp garab boo xamante ni da nga koy jël avant ngaa seeg sa soxna mu lay yokk kattan, kon garab boobu boo ko jëlatul du la yokk kattan, amul njëriñ. Ba tax na Maca la garab la boo xamante ni da nga koy jël matin ak soir, traitement la, nekkul pour yokk kattan kese. Maanaam li muy def si sa yaram bëri na trop trop trop, bëri na ay njëriñ. Góor da koy jël comme jigéen da koy jël. Bu fekkee góor dina yokk sa kattan ba pare, maam dina la dimbali. Bu fekkee sa sperme maanaam dafa oyof, dina ko defar ba mu baax, ba ngay xam da ngay mën a am doom. Te Maca képp koo xam ne maam yaa ngi koy utiliser fii ba ngay dee, maanaam tële da nga koy dégg waaye du lu mas dal. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg Maca, mën ngeen.
Def ceinture am pare, war a un mois war a jàkkaarloog Boy Niang, mënul nekk. Loolu sànni sa xaalis la. Même promoteur bu ko bëgg tëgg, sànni xaalisam la. C'est ça la réalité. Il a qu'à Reug Reug na jëlaat avance am, delloo Makan. Makan xool nu mu waxtaanee ak frère am Boy Niang, xool bal mbër lañ koy booleel, mu tëggal ko affaire yi neex, lamb continuer. Lii moo fi nekk. Bu leen déglu beneen chroniqueur bu fi nekk di indi ay amalgame, déedéet.
D'accord naa ak yow foofu de, coach Bakary, mais leen laa la bëgg a laajat bala ngaa continuer. Mais Weuz Diambar, gars yi jën tamit, man gisuma ko attaqué de, dañ koo fàttali làmbam rek. Est-ce que jar na muy mer moom it kon?
Non, Weuz Diambar bu meree daa ñàkk jom, parce que yow mënoo nekk fii di wax ci doomi jàmbur te kenn du wax ci yow.
Man mii dañ may saaga ndey mais matin, midi, soir, teru damaa ñàkk jom, damay continuer di wax. Am mii waxi noppi, li ma dala ko dal. Weuz Jàmbaar tamit, bienvenue dans le game.
Saaga du dara.
Weuz Jàmbaar, ne leen ko bien bi nga yow Omar Ba.
Voilà.
Fii amul kenn ku fi
Parce que gars yi li ñu ko waxal lépp kenn sosalu ko, ah, dañ ko fàttali démbam rek mu mer ah.
Dama lay expliquer, même bu doonul sosal sax, même bu doonul sosal, ne leen Weuz Jàmbaar, bienvenue dans le game. Quand tu as la grande gueule et tu es prête pour parler, encaisse des insultes.
Wallaay sa sikkim bi daa ñaaw. Wallaay sa sikkim bi daa ñaaw.
Mais Coach.
Sa sikkim bi daa ñaaw. Sa sikkim bi ñaaw na trop.
Waaw.
Coach, xam nga yow sa wax dégg naa ko. Est-ce que attaqué naa la yow?
Non, même
Xam nga déglu naa, non, déglu naa sa wax.
Waaw, man li ma bëgg a xam man kañ laay wax, man laa bëgg a xam kañ laay wax.
Dama ne est-ce que attaqué naa la?
Man kañ laay wax.
Yow yaa war a may ñu jàmm, yaa soof yow.
Lii moo dul sikkim lii la.
Yow da nga soof. Yow Zeus yaa soof yow, mais war a may ñu jàmm. Yow yaa soof. Tapet nga.
Waaw, mais dañ maa war a jox cër ma wax nag.
Sénégal nga nekkoon di bëri ñu dàq la nga daw.
Am yow booy attaqué, xam nga lu tax mu may metti? Lenn rek mooy tax mu may metti, maanaam bugguma am di attaqué ba finalement am perte crédibilité, parce que bu fekkee ne nit nit la rek mu lay gis ngay wax, da ngay xam ne ni kii Pikine moo dee ci xol bi carrément. Man gis naa gars yi waa kër Ama Baldé, beneen gars yi nu mu tudd di li wax ragalu ma ko, kii Pikine nu mu tudd?
Pikine Dakar.
Pikine Dakar. Damay koy gis mu wax, damay gis yeneen booy wax.
Mais Bakary, Papis Touré nee na Omar moo saraxe Weuz Jàmbaar de.
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw. Nii am di waxee ci Pikine, da ngay sentir ne kii il s'en fout, même bu doonoon beneen mbër bu doonul Boy Niang sax. Des fois même bu fekkee ne amul affinité ak nit ki, li ñu wax ci Pikine da koy metti. Dafa am nit ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee, mais foofu nit ñi di comprendre, am degré de compréhension. Mais tamit dama lay waxaat am ne la trop de communication tue la communication. Dañuy dem ba mujj gi à la place ñu yaakaar ne maanaam dañ naan yow yaa tooñ, loolu ñëpp loolu la ñu wax. Après am dafa soof, am dafa nangam, am dafa nangam. Jaar naa ci pendant 4 ans ci ginnaaw lamb professionnel, professionnel, kii dafa réew, kii dafa fu mujjee professionnel lañ mujjee, fu ñu mujjee fédération lañ mujjee à la longueur de la journée. Mais trop de communication tue la communication, mon frère. Weuz Jàmbaar, t'as pas besoin même nga koy répondre. Lu tax lamb li mu am yëpp, lamb moo ko defalal. Tukki yi mu am, lamb moo ko defalal. Léegi Weuz Jàmbaar nag bu mënee toog jël mbër def ci analyse am, bu ko nit ñi tontoo na nangu, na accepté. Omar Bao amoo koy kaasal, boo bëggee dagg, daggal nga tëmbal na coow li takkarnaase.
Man dagguma saaga.
Lii mooy la.
Defal ndànk.
Non, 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 na man Omar Ba kay day dagg, na dagg lu Modou Anta wax, mu dagg ko dugal.
Non, dagguma saaga, taxawal am. Man dagguma saaga dugal sama compte. Weuz waxul ci vie privée Boy Niang, saaga wu ko, duggul seen famille. Ci li mu wax mooy ci làmb, ci làmb laa dugal. Peut-être yéen a am gis-gis boobu, parce que Weuz bi mu dugalee nag vidéo bi, bu ñu waxantee dëgg, commentaire yi à 90% dañ ne moom lañ àndal. Kon ça veut dire que moom li mu wax amul dara loo xam ne si tey.
Nga ne Non, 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 non.
C'est pas vrai, c'est pas vrai.
Ah non, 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 ay commentaire laa
Non.
Omar Ba, eh ni ñu woon.
Non, non.
Omar.
Non, non.
Omar, Weuz fi mu
Non, non, Omar Ba, non, non.
Coach, bul coach, bàyyi ma wax sinon.
Non, non, lu mu wax si Zos. Non, non, dëgg dëgg, non, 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 lu mu wax amul.
Li mu wax ci Zos bi du yoon.
Coach, coach.
Weuz waxul daa wax Boy Niang dara.
Non, non, dafa nànk rek. Non, non, déglu rek.
Li wax dëgg
Non, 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 non.
Omar Babou, xam nga li mu wax ci Zos mooy ku Zos plaqué nga résisté ko ba sonn.
Bëgg munoo daan Franc. Ku Zos bëgg munoo daan Franc.
Wallahi Bakary war ngaa woote Sa sikkim bi ñaaw na trop.
Loolu loolu la wax, ñun ñëpp a koy dégg.
Man bu dee juum te am na fenn rek laa jàpp ne dafa juum quoi, mooy peut-être li muy wax, li muy waxee ni sax.
Am am loolu sax dafa sori. Ñun mii ñëpp ku taxaw fii ne Modou Lo mu Balla Gaye daan mënul daan saa kees, gars yi jóg tontu la. Loolu dong la dem ah.
Barke Sëñ Touba. Non, am na, non, non, coach wax na, coach déglu naa waxam te man coach man génn ma attaqué la. Te yow coach, sa vidéo dagg ñu ci teg si musique bu dangereux la moo tax Omar mi moo saraxe kii ba pare di ko défendre. Yaa saraxe woo jàmbaar di ko défendre.
Man moom li ma wax ci Boy Niang.
Am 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 baal Omar waaye am.
Man personnellement li ma wax
Waaye Omar du dërëm naan bàyyi Omar, Omar ak Zeus ñoo yem, duñ dara.
Gis nga gis nga Am man bi may wax, man dama wax carrière bi ba pare ne ko carrément ndax Boy Niang mën na am physique bu tolloog Franc.
Omar ak Zeus ñoo yem, duñ dara.
Man leen si mën na am doole ci tolloog Franc, mais fi may tiitalee Boy Niang rek mooy psychologiquement, maanaam ci lim jóge, bu amee ñu ko jàppale, ok, mën na dara ci Franc. Maanaam gis nga moom laay wax, mën nga di analyser wax loo xam ne ni gars yi duñ d'accord, mais bu fekkee ne gars yi dañuy déglu lépp, contexte bi complet, foofu mooy ëppee solo. Parce que Boy Niang mën nga wax ne lii gis naa lii comme erreur, mais nga ñëw ci erreur yooyu ngay wax nga ne nii lañ koy corriger, tout simplement, joxe sa xalaat, loolu mooy yoon. Mais
Ma ne yow moom li nga wax nangul naa la yow.
Weuz moom
Analyse yi nga def nangul naa la.
Côté Zos bi
Waa li ma jaaxal man kañ laay wax laay laaj.
Yow doo wax da yow.